Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Niñ ko seetloo nag fan yi weesu yëpp, nañ am peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp, rawatina nag guddi gi ak bërset bi. Waaye bu ñëwee ba ci bëccëg gi nag, asamaan si dana ami niir niir yoo xam ne dana tax ba température bi dana xaw a ndugg ci côté Sénégal bi jàpp jëm bëj gànnaar. Waaye biir dëkk bi nag ñu ngi fay yaakaar tàngaay gu tar goo xam ne dinañ weesu 40 degré ci yenn gox yi. Bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko ci Imaasat bi, dinañ gis que ni niir yu takku la, niir yu diis yoo xam ne nañ ko nemmeeku ci côté Sénégal bi jëm nag ba boori ba gànnaar. Niir yooyu lay mi ngi jóge biir géej. Muy xoolee ndax si guddi tey gi la jàpp nag ëllëg ci suba, gis nañ que ni asamaan si dana bëri niir ci li ko dalee Mbuur jàpp Ndakaaru, Thiès, boori Ndar ak boori Louga. Waaye li des ci dëkk bi nag, asamaan si dana xaw a gën a leer, température yi nag dana dal bu baax. Péex la boo xam ne nañ ko nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp. Tàmbale ko ci boori Ndar, ñu ngi fi xaarandi 18 degré, 18 degré tamit ci boori Kaffrine, ci boori Sédhiou. Waaye 16 degré muy température bi gën a dal dinañ ko nemmeeku ci boori Kolda. Li des ci dëkk bi nag, température yi du ko tax a yokk noonu. Ñu ngi yaakaar 21 degré jëm ba 23 degré ci daanaka li des ci réew mi yëpp. Ndakaar ñu ngi fay xaar ni 22 degré, 23 degré nag ni ñu ko waxee léegi ci Louga jëm nag boori Kaolack. Ci tënk rek mbokk yi, péex la boo xam ne nañ ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci boori bëj gànnaar ak boori bëj Saalum. Ëllëg température yi tamit dana xaw a yéeg ci yenn gox yi la, waaye tàmbalee nag ak niir goo xam ne niir yu takku yoo xam ne dañ ko nemmeeku ba léegi ci côté Sénégal bi jëm boori bëj gànnaar, boori Mbuur jàpp Fatick, jàpp Ndakaaru, Thiès jëm Louga ak Ndar. Foofee asamaan si dana bëri niir ba tax na température yi dana xaw a dal ci gox yooyu la, rawatina ci boori Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré 8. Waaye nag bu ñu demee ba ci dugg ci biir dëkk bi, bëj Saalum ak biir dëkk bi, foofu asamaan si dana fa leer, jant bi moo fay gën a fës ba tax na température yi dana yéeg. Tàmbale ko ci bëj Saalum bi rek, ñu ngi xaarandi 37 degré ba 8 ci boori Casamance, 41 degré ci boori Kédougou. Mu ne ba ci diggu dëkk bi dina dalee ci 30 degré 9 ci boori Diourbel jàpp Fatick. Waaye 40 degré tam ñu ngi koy xaarandi, 40 degré jàpp 41 degré ñu ngi koy jàpp ne diggante Kaffrine jàpp boori Tambacounda, boori bëj gànnaar gi jàpp penku. Foofee tamit ñu ngi dalee ci 40 degré ak 30 degré 9 jëm ba 41 degré ci diggante Matam ak boori Bakel. Mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay bi dana fi nekk, rawatina nag ci boori penku réew mi jàpp genn gox ci diggu réew mi ba ci boori bët Saalum. Waaye bu ñu demee nag ba ci boori sow, rawatina boori côté Sénégal bi, ñi ngi yaakaar foofu asamaan su niis te ba tax température yi nag dana ndungu ci gox yooyu la, rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès, Mbour, Louga jëm boori Ndar. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba ëllëg, ba altine incha Allah, ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.